Internautes yi ak téléspectateurs yi, yéen a ngi ci heure bu baax bi, juste après journal bi. Saa su ne miin ngeen ñu, lundi la ba jeudi à partir de 13h30 ñu ñëw yaatal li gën a fës ci internet yi, rawatina réseaux sociaux yi. Tey nag dañu yeewoo xibaar bu tiis boo xamante ne tey d'ailleurs li xew ci biir internet bi yëpp dañ ko jagleel sunu ñaari xalif généraux yi nga xam ni ñoo dëddu. Mu nekk xibaar bu tiis démb ci guddi la, waaye xibaar bi ñëpp yeewoon nañ ko. Statut WhatsApp yi, Facebook, Twitter, Instagram, ñëpp nii la ñu xëyee ci xibaar bu tiis bi nga xamante ni moom la Sénégal yeewoo. Moo tax ci la ñuy profité daal di ci jaale umma islamique bi. Comme ni ngeen ko gisee, compte yu officiel yëpp yu groupe Futurs Médias, gis nga ko nii la ñu xëyee tey, comme réew mi yëpp, ah Sénégal gi yëpp. Tey statut boo dugg, message yi nga fay jot, message condoléances yi, ku nekk di jaale sa morom ci li nga xamante ni moom la ñu ñàkk ci diggante Yoff ak Canaba. Ca Yoff, kii di Serigne Abdoulaye Thiaw Laye mi nga xamante ni moo fa nekkoon xalif bi dëddu démb. Fële ca Canaba di Serigne Abdourahim Seck mi nga xamante ni ba mu fa toogee daanaka mat na at ak 2 weer wala 3 weer ak léegi mu génn àddina. Moom tamit mu nekk xibaar bu tiis bi nga xam ne Sénégal gi yëpp moom moo leen naqari tey ci bis bi, tey ci talaata ji nga xamante ni moom lañu jàpp ni tey mooy 10 août ci atum 2021. Mu nekk xibaar bu tiis mi nga gisee message yu président Macky Sall, mu ab tweet la daal di posté ci compte officiel am ci Twitter bi. Mu nekk message, ñaari message sax d'ailleurs la daal di posté, ku ci nekk mu jagleel la ak njaalam. Moom baaxoo na di ko def saa su ne, moom président Macky Sall, saa su ab dëj amee wala information yi muy jàllale, compte Twitter am bi nga xam ne bari na ci Sénégalais yi bari di ko suivre, wala mën nañu wax ni bokk na ci compte président Afrique de l'Ouest yi, subsaharien yi nga xamante ni ñoo gën a am taxawaay ci réseau social boobu di Twitter. Moom jël jàllale na fa am njaalam, moom président de la République. Bari na yi tamit ay internautes yi nga xamante ni posté nañ seen ay message ci seen compte officiel, comme ni ngeen koy gisee noonu. Message baa ngi noonu fépp ci àddina nag, ñi ngi def ay témoignages di ko di jaale waa communauté Layène bi yépp. Bu ñu waxee Layène nag, ñun fii ci Almadi ak li ko wër ci lañ bokk nag. Ñi ngi fii ci Almahdi. Xam ngeen ni télévision Futurs Médias mi ngi fii ci Almadi, ñun tamit ci ak ëxlu Layène la ñu bokk. Moo tax it ñu koy jàlle képp koo xamante ni ci Layène nga, waaye Sénégal gi yëpp. Fële ca Canaba yi tamit di ko profité di ko jaale waa Canaba, famille Tidiane ba fa ne, di ko jaale waa Sénégal gi yëpp. Sénégal gi daal moo am ab tiis bu doy waar boo xam ne tey diggante démb ak tey moom la ñu yeewoo. Mu nekk xibaar bu tiis. D'ailleurs am nañu ay extrait yoo xamante ni internet yi ci boppam ñoo ñu koy posté diggante démb ci guddeeg léegi, di ko posté moom Serigne Abdoulaye Thiaw Laye. Lii di wax di wane ni moom rassembleur la woon, maanaam da doon boole, amul xaajaloog ci tarixa bu ci nekk. D'ailleurs ay témoignages yi ñu jot ci réseau social bi di Twitter, gis naa benn internaute bu posté ne musul wala ñaari yoon rek la mës a tardé lii di ga màggalu Touba. D'ailleurs extrait bi ñu leen di proposé, màggalu Touba la woon ci atum 1985. Ñu déglu, ñu dégtal leen ko.
Dama leen wax ne Xaadim Rasulillahi di maam Ahmad Bamba génnewul kenn, tàll na loxoom ñëpp, ngir bi muy ñaan dafa wax ni: ixfir bi jaa'i Mustafa li kulli man hëbbani li waji maliki saman. Yàlla jéggalal ci daraje Rasulillahi képp koo xam ni sopp na man Sëriñ Tuubaa te cofeel ga di Yàlla. Mu dellu saat wax ne: ixfir li kulli man ilaya maala, jéggal itam képp ku méng jëm ci man di sama taalibe, tey loxoy kooku it bu ci jëleeti dépense muy joxe ak addiya. Googu ñaan Yàlla na nu ci Yàlla boole nun ñëpp. Wa tabaarakallaahu, Xaadimu Rasul boobu nag di sunu maam Ahmad Bamba dafa jógoon takku nag liggéeyali Yàlla, te nag ki wuti am ba andi yemul ak ki wuti ndax xamagul dina amam déet. Sëriñ Tuubaa nag la mu wuti woon, Yàlla jox na ko mu andi ko. Ana nan la ko waxe? Dafa bind ne: maraamiya yuxtiinihi rabbun muxaddimun xadimun lahu mulkun awa sarqa wal xarba. Nee na sama càkkutéef la ma taxoon a jóg, dem naa ba ca ka yor jox na ma ka. Kooka kanamu na rabbun buur bi, muxaddimun ki jëkk a jiitu tey jiitale, loo ñeel na buur boobu mulkun ngor goo xam ne awaa làq na sarxa penku wal xarba ak saw. Kooku moo ma jox lii ma yor kon.
Voilà, mi ngi noonu moom suñu maam, suñu baay Suñu kilifa Serigne Abdoulaye Thiaw Laye mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo démb. Message yi bari na partout. Lii ca màggalu Touba la woon atum 1985. Ay archive la, xam nga internet ak léegi jamono ji fi mu toll léegi, gars yi mën nañuy génnee archive yi en temps réel. Nii lañ koy posté ci réseaux sociaux yi, Facebook yi, Twitter yi, Instagram yi, statut WhatsApp yi, ñëpp a ngi koy partagé, di fàttali, di wax ni moom rassembleur la woon, ku doon boole, amul xàjj ak seen ci tarixa yi. D'ailleurs am na ay doomam yu bari yoo xamante ni ci famille religieuse yi lañ leen la leen utale tur, maanaam ci la leen tuddee ay doom. Am na Serigne Abdou Lahad, am na Maam Jaara, boo demee Tivaouane am na fa Cheikh Tidiane. Loo xamante ni lu am solo la ci diggante rat bu rataxoo bi nga xam ne am na ci diggante tarixa yi. Moo tax Sénégal gi ñëpp ñàkk image bi démb bañ ko dencee, jébbal ko boroomam fële ca Cambérène. Ay taalibe wër nañu ci plage yi, gis nañ ni message la boo xamante ni aussi ñëpp a ngi koy partagé. Ñu tamit ñu gis ni dina amal solo internautes yi ak sénégalais yi, surtout ci tiis bi nga xamante ni moom la ñu yeewoo tey.
Mi ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, ñu ngi fii ci Yoff Layène. Ginnaaw ba xalif général des Layènes Seydina Baye Abdoulaye Thiaw Laye génnee àdduna, daal di koy denc ci Cambérène, daal di def sikkar seeg def yëpp. Bi ñu ko defee ba pare, am ñu doon doxantu géej, dem fa gis géej gi di gën a randu. Léegi nag bu ñu ñëw ba Yoff Jàmmalaay, waa Yoff boo xoolee ñëpp.
Waaw, jaajëf, di ko jaale suñu mbokk Laayeen yëpp, di xalaat Apulaay, di xalaat Soxna Marème Laay. Bari na tamit ay suñu mbokk Laayeen yi nga xamante ne tey jii tamit ñu ngi ci profité di leen jaale suñu baay bi nga xamante ni mooy Serigne Abdoulaye Thiaw Laye mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo. Di fàttali ni moom mi ngi gane àddina de atum 1926, génn àddina ci atum 2021 bi, to amoon na lu tolloog 96 ans. Mi ngi noonu. Yàlla yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Rassembleur la woon, ay kilifa diine yu fi nekkoon, bokkoon ci beneen tarixa, doon na nekk ak ñoom, comme image yi ngeen gis sànq, photo yooyu nga xamante ni ñi ngi ko jëlee ci internet yi, moom ak Serigne Cheikh Béthio Thioune. Image bu am solo la, Pierre, mën nga ko won téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ne ñoo ñuy suivre actuellement en live sur Facebook, suñu Facebook live bu Télévision Futurs Médias. Actuellement internautes yaa ngi commentaire, ku nekk di jàllale sa njaal, message yëpp mën ngeen ko posté. Ñu nit équipe digitale bi ci ginnaaw mën nañ ko daal di profité, daal di koy jàllale. Image bi gis ngeen ko, moom Serigne Abdoulaye Thiaw Laye ànd ak ay kilifa ci yeneen i tarix, rassembleur bi mu doonoon, di boole, amul xàjj ak seen ci yeneen i tarixa. Loolu lañ ko bàkkee, nekkoon koo xamante ni ku am ci diina l'islam, nekkoon koo xamante ni vraiment ku ci doon boole nit ñi la. Lu am solo la, surtout ci jamono ji xale yi tamit war cee jàng. Lu am solo la it tamit pour internautes yi, ndaxte message yaa ngi jóge fu ne, partout dans le monde via les réseaux sociaux. Kilifa yi it bari na, wan nañ leen message bu président Macky Sall. Gis naa message ci compte Twitter, ci compte Facebook officiel bu kii di ki fi nekkoon ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye. Gis naa ko it tamit yeneen i message yoo xamante ne ay kilifa lañu, ku nekk di jël jàllale sa njaal ci génnu àddina kii di Serigne Abdoulaye Thiaw Laye. Bu ñu fa jógee, beneen kilifa diine bu ñu ñàkkit diggante démb, muy Serigne Abdourahim Seck, ma nga génnee àddina fële ca Maroc. Waxaguñu kañ la corps bi di yegg si, waaye Sénégal gi yëpp a ñàkk tamit, ndaxte moom ci xalif bi ba mu fa bu mu toogeek léegi yàggul, at ak juróom, at ak 3 weer wala 2 weer rek la tombeel. Moom tamit mi ngi génn àddina ci gannaaw ba mu amee 82 ans. Image baa ngi noonu, gis nga koy tamit tey jii ci tiis bi nga xam ni Sénégal moom la yeewoo. Gannaaw booy am nañu déclaration famille bi si message bu am solo bi nga xam ne jox nañ ko taalibe yi, ñu dégtal leen ko.
Sëriñ Canaba Sëriñ Xasan Seck mi ngi yëgal mbokki jullit yépp ni Sëriñ Canaba Sëriñ Abdourahim Seck, macha Allahu, Yàlla jëfandikoo na ci moom coobareem, Yàlla dogal na ni génn na àddina tey jii nii. Ñi ngi wax, ñi ngi ñaan fu taaliba nekk, fu jullit nekk, man ngaa toog déglu njaboot gi. Incha Allahu, ginnaaw Yàlla dafa dogal ni ci biti la ko defee, bu ñëwee rek danañ joxewaat information pour ku bëgg a ñëw rek teewe si. Incha Allahu nga teew.
Loolu mooy kàddu yi nga xam ñi ngi ko doon yëkkati ci ndigalal kilifa yi. Fu jullit nekk nga jàngal ko fatihatul kitaab, 10 lixlaasi ak benn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Canaba.
Am na solo, mu nekkoon déclaration famille fële ca Thiénaba, doon joxe information bi ak surtout yeneen xibaar yi nga xam dina soxal taalibe yi ci génn ko àddina Serigne Abdourahim Seck mi nga xamante ni moo nekkoon xalifa ca Thiénaba. Nekk na lu am solo yi tamit, ndax di wax ni Sénégal gi ñàkk tey ci réseaux sociaux yi. Moo tax d'ailleurs émission li xew ci biir internet bi, lépp liñ ci am ci ay xibaar yépp di mooy li ñuy dajale ci réseaux sociaux yi comme ay xibaar. Baaxoon nañu saa su ne ci émission bi doon leen war ci yeneen i facette ci mbirum internet, waaye tey lépp dañ koo leb daal di koy jagleel ki ñi nga xamante ni ñaari kilifa yi nga xamante ni moom la ñu ñàkk ci diggante démb ak tey. Mu nekk loo xamante ni xibaar bu tiis la, sénégalais yëpp tey yeewoo ak tiis bi. Message yaa ngi jóge fu ne, partout dans le monde, via les réseaux sociaux, ndaxte léegi internet ak fii réseaux sociaux yi toll ba dara duñ ko bàyyi, lépp en temps réel la ñuy am info yi. Ku ci nekk sa statut WhatsApp, Facebook, Twitter wala Instagram, daal di ngay poster sa message. Day ci la ñuy profité sax baalu àq, ndaxte tey moo nekk première muharram ci atum 1443, di at bu yees ci jullit yi, muy début du nouvel an musulman. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la tamit ci fàttali di baalu àq, di profité di ci baal àq ñëpp. Yàlla may ñu gudd fan ak wér, surtout wér gi, dàqal ñu mbas mi, ndaxte sonal nañu fi mu ne nii, doy na waar. Ndaxte di wax ni néegi nii déwén am nañu am néegi nii daaw am nañu fi nekkoon ak ñun, ren fekkewuñu nouvel an bi. Nekk na loo xamante ni tamit Yàlla koy dogal, waaye di leen ñaanal Yàlla xaare yàlla xaaral leen àjjana ñoom ñëpp. Képp koo xamante ni am nga mbokk bu génn àddina, Yàlla xaare ko àjjana. Mu nekk lu am solo yi tamit. Message yaa ngi noonu ci Twitter yeeg Facebook yeeg, ku nekk ngi profité di baalonte àq ci weeru tamxarit yi nga xamante ni moom la ñu dugg. Waaw, tamxarit d'ailleurs commission bi mi ngi jàpp ne tamxarit le 18 la, le 18 août. Ñu commission bi nga xamante ni moom ngànk mbirum croissant lunaire bi, démb lañ joxe, def nañ benn communiqué daal di koy envoyé ci média yi, ci réseaux sociaux yi tamit ñëpp a ngi koy gis, ñu koy partagé. Lu am solo la. Jaajëfal sunu sponsor bi tey d'ailleurs, dañuy leb yooyu rubrique boobu sax, question yeeg yu ni mel, moom Jili CSB, rond point cité Kër Góor gi, 33 822 47 00. Tey dañ koy leb lépp daal di koy jagleel rek tey xibaar bu tiis bi nga xam ne Sénégal gi yëpp moom la ñu yeewoo tey ci génnu àddina suñu ñaari xalif généraux yooyu, ci suñu kilifa di Serigne Abdoulaye Thiaw Laye ak kii di Serigne Abdourahim Seck, xalifa Thiénaba. Mu nekk xibaar bu tiis boo xam ne tey ku nekk boo ubbee sa téléphone gis nga seen photo yi ñu boole leen daal di koy partagé. Moo tax tey émission bi li ci gën a am solo yëpp tey ci ñoom lañ ko jagleel, di ñaan Yàlla yokk seen leer, tas ñu seen barke, surtout ñaanal leen bu baax a baax. Waaye tamit ñun ñu fi bàyyi ñu yàgg fi lool, di leen ñaanal ñoom liñ daan jàngale ci diine, liñ daan jàngale ci booloo, liñ daan jàngale ci Sénégal goo xamante ni dafa war a bennoo tamit, ñu Yàlla may ñu mat gi ñu mën a yeggalee loolu. Lu am solo la, ndaxte Serigne Abdoulaye Thiaw Laye, wax naa ko sànq ci ni mu nekkoon rassembleur, doon fekkee ay màggalu Touba yu baree baree bare, doon fekkee ay gàmmu, doon fekkee yeneen ak yeneen. Pape Jean Paul II ñu ñuy wax ni ñi ba mu fi ñëwee tamit dalal na ko. Nekk na lu am solo ci xaajaloo ay tarix ak diine, mais surtout rassembleur la woon, da doon boole. Lu am solo la pour ndaw ñi gën a jàng ci loolu, ndaxte gën di gëstu internet mi ngi fi, loolu njariñ la ci gëstoog njàng, am na solo. D'ailleurs ci noonu sax la ñuy profité daal di leen di tàggu, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. Ñu indiwaat rubrique yi, indiwaat yeneen yi nga xamante ni leen gën a soxal. Tey lii rek la ñu xëyee, ndax tiis bi nga xamante ni Sénégal gi yëpp tey nii la ñu yeewoo ci ñaari xalif généraux yi nga xam moom lañ ñàkk. Yàlla yàlla yokk seen leer, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet.